Ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Tey nag dañoo bëgg a waxtaan ci benn affaire boo xamante ni si jaaxal nañu trop trop trop. Bien vrai que affaire bi nekk na benn coow boo xamante ni si coow lu yàgg la, mais tamit dafa um suñu bopp, moo tax il faut ñu dikkaat si wut ay éclaircissement. Affaire bi mooy ba xam Dip franc-maçon la wala du franc-maçon, parce que gis nañu bëri aussi ñu ngi yaakaar ne Dip franc-maçon la, day Illuminati la wala leneen la. Man si li ma gis mooy Dip nekkul franc-maçon. Dip nekkul franc-maçon parce que franc-maçon yi kenn amu si xol. Franc-maçon boo ko nekkee, gars yi dañuy yàq sa xol ba dootoo mën a defati dara lu baax, benn xolu yërmande dootoo ko amati. Te boo xoolee Dip ni muy defal Sénégalais yi, boo xoolee temps yi immigration clandestine ba gars yi di génn àdduna, Dip def clip métti lu affaire bi. Tey jii aussi ba manifestation yi amee fii nga xamante ne si moo di Dakar, gars yi ñu leen di dóor ay bal ñuy génn àdduna, Dip dafa génn métti lu affaire bi, def clip dal si ki kaw ki nga xamante ni si moo di Macky Sall. Boo xoolee ni muy réagir rek nga xam ne affaire bi métti na ko. Te ku koo xamante ne si deewu nit ñi daf lay metti, kooku doo am jotu def benn sacrifice. Te franc-maçon boo ko nekkee foog ñu laaj la ay sacrifice. Te kii nii boo xoolee deewu nit ñi ni mu koy méttee nii, kii nii amul benn jot pour def ay sacrifice, amul benn xol aussi pour def ay sacrifice. Kon gars yi nañu bàyyi waa ji nga xamante ne si day def liggéeyam, ñu koy tuumaal, ñu koy wax na ay franc-maçon nga et tout. Benn franc-maçon du classe moroomu franc-maçon am, parce que Dip classe na ki nga xamante ni si moo di Macky Sall du benn du ñaari yoon. Te mu nekkoon franc-maçon du ko sax tal. Si temps immigration clandestine ya tamit classe na ko fi, neewoon na ko yaakaar si état bi mooy yaakaar si ay ngandi dëmm, affaire yooyu noonu. Tey jii aussi classaat na ko fii nga xamante ni si moo di Free Sénégal bi, son boobu noonu. Nee na ko Macky Idi Niass, tant que démoo leen abal ñu match bi du tas, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boo man gars yi li ma gis mooy Dip nekkul franc-maçon. Nañu bàyyi doomu jaamur ji nga xamante ne si moom lañ koy tiim naan ko ay franc-maçon nga nangam sangam, c'est que c'est-à-dire nañ ko bàyyi mu liggéey. Voilà, kon gars yi vidéo bi loolu la woon, ñu leen jox rendez-vous ba beneen vidéo incha allah. Jaa ngeen jëf.